Yaa ngi jëm ci bés bu mag muy dimanche. Jaratul wax le 12, parce que booy wax le 12 sax day mel ne lu sori. Dimanche bii ñu dëgmal ci nga war a jàkkaarloo ak Tapha Tine. Am lu nga xam ni Pikine jógee na ci déjà, xam naa foofu ngay jëkke dugg introduire muy sa rakk Ama dem wuti. Balaa muy wuti, gis nañ ko, gis nañ la ci wetam, conseiller nga ko, jàppale nga ko, mais nit yaay wuti, mais Yàlla mooy joxe ndam. Yàlla def safaan bi. Lan ngay wax Ama ak lan ngay wax ak waa Pikine ci contexte bi nga xam ne ñi la jiitu yëpp wax nañ ko? Benn question lay doon, ñu évacuer ko mu jeex benn yoon sur l'unité de Pikine ak combat bi nga xam. Allo.
Bon, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen jaajëfal ñëpp. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm sumay ñaari waajur yu mag, di ñaanal Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg. Bon, Malick Thiandoum, li ngay wax ci mbiru Pikine, bon mu ko rek communication rek moo jaxase Pikine. Waaw, parce que communication, waxuma la Pikine, mais mën na taal dëkk, mën na jaxase dëkk. Communication moo tax ñu bëri ragal, waaye ku ne xam ne ni Ama Baldé doomu Pikine la. Man su ma leeroon ne benn victoire moo nekk ci entre Ama Baldé Modou Lô, man ak Tapha Tine, man jaral na ma jox ko victoire, parce que roi des arènes la, titre la, jaral na ma sama ma ñàkk ma jox ko, parce que lu waral loolu mooy Yàlla def na nekk naa champion d'Afrique ci ba may nekk xale major bu Yàlla def ma jël sable d'or, Yàlla def ma nekk meilleur leader, tegle ko teglewaat ko, Yàlla def ma nekk roi des arènes. Kon titre yi ñu teg ci ndomba tànk yëpp takk naa ko. Kon damay bëgg tamit suma rakk ñam, maanaam cafta googu lu muy saf. Yàlla xam ne nii ba combat passé guddi googu nelaw ma, parce que ndax yéene. Te tey man su ma déggoon communication yi mu demee, su ma dëgërul woon mën naa bañ a dem. Te bu boobaa tamit aussi.
Eumeu Sène, waxoo titre, titre bi mooy Balla Gaye. Balla Gaye ñaari yoon nga ñu ko daanal, ñaari yoon.
D'accord, incha Allah. Non, benn problème, jaajëf mbër. Comprendre nga. Kon tamit aussi que ni li muy xaree ñàkkoo, ñu ngi ñaan tamit aussi booy ñaan ci tool Yàlla su ma doon defal ko parce que am na benn message ma lancé woon ne leen waa ji warul mu mën a daan daan leen, mais ba léegi nag te ko nu waxee dërëm bi génnu gaal gi, ba léegi amal nañ santaante ko. Ama suma rakk la, na liggéeyaat, demagul fenn, day soog a door. Bu xoolee ci man ak fi ma jaar, non, warut a découragé. Waaw, man fa ma jaar jaar, mbër yëpp mën na ci tirer, mën na ci exemple, waaw, mën na ci tirer leçon. Voilà, parce que jaar jaar bu tar laa yor, mais su ma tee ak su ma ngëm ak su ma tal rek ba mu jotee dafa yomb, Yàlla su ma la ko jox dara weesuwul. Ñi ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, te àdduna dafa gàtt, am na loo xam ne jaru ko fi quoi, jaru ko fi, lépp dafay passé te jàmm Yàlla bi dafay des, voilà.
Alors Eumeu, bi nga dugg see.